Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, nuyu nañ leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñuy teewlu. Maa ngi toog ak jëmm ji di Serigne Abdou Khadre Bousso, ma fekk ko fii ci Nord Foire ci ginnaaw Brioche Dorée bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Ma bàyyi la rek nga nuyu ak sunu mbokk internet yi, ñu toog a dugg ci waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Abdou Khadre Bousso, jamono jee seqoon naa fi ak yow jataay bu am solo, nit ñi mel na doylu noonu ci waxtaan bi. Nga doon waxtaan façon xam-xam boo xam ne si daanaka ci suñ mbokki pël yi lañ ko doon faral di gis, muy mbirum fas. Mu mel ne Yàlla may na la ci fas ak xeet yu mel noonu, ndax mën nga maa dikkaatal ci fas yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, li nga ñu laaj am na solo lool. Mu mel ni ki dalaloon nga ñu fi doon ci laaj, te muy suñu gànnaay di suñu jumtukaay, ñu jële ko ci li ñuy wax sanifoo yi. Loolu nag fas yooyu dafa doon loo xamante ne lu am solo la, ndax dafa doon ñetti fas yoo xamante ne benn bu ci nekk ak la muy jariñ. Bu njëkk bi mi ngi jëm ci wàllum cat ak rab. Beneen bi mi ngi jëm ci wàllum ubbiku fathu, képp koo xam ne dafa tëju, moo xam koo xam ne day wut liggéey mënu koo am, wala koo xam ne bërëb ba mu nekk dañ ko fay bunduxataal, wala ñu ko fay xeex te mu bëgg a yëkkati ko ca bërëb booba, incha allahu rabbi boo amee fas yooyu rek dana ci am tawféex. Beneen bi mi ngi jëm ci wàllum kaaraange. Waaw, ñett yooyu la.
Mais ndax mën nga ma, bala ñu dikk dëgg ci fas yi, xam-xam bi fan la la dikkee ak xam-xam boobu foo ko jëlee muy mbirum fas?
Waaw, xam-xam boobu comme dañ ciy dellu siwaat rek, waaye xam-xam boobu ñu ngi ko jàngee réew mu ñuy wax Niger.
Niger.
Waaw, defe naa lu mu gàtt gàtt rek waxoon naa la ko fi. Def nañu ci àll bi 8 ans et demi yu mat sëkk yoo xam ne dañ doon gëstu xam-xam, li ko commencé Bissau ba Niger ba Nigeria. Ah, kon nag yaakaar naa xam-xam boobu moom xam nañ ci lu wér a wér. Waaw.
Maanaam fas yi ci comme yin fas yin xàmmee muy fas yu xong yi, mi nga xam ne day am wëñ gu ñuul, wëñ gu xong ak xeet yooyu ak gu weex gi, fas googu lay doon wala geneen fas lay doon wala fasu poqet ak wala yooyu?
Waaw, fas yi nag xam-xam la bu nekk ci ñun rek bu ñu jàng ba xam ko, waaye duñ ko def ay wëñ yu weex ak yu ñuul ak yooyu. Genn wëñ rek lañ koy def, wëñu poqet, genn wëñ gu weex rek lay doon, fas gu simple lay doon. Waaye puissance bi mu àndal nag, doole ji mu àndal moo rëy lool, waaye nekkul ne dañ koy def ay wëñ yu xonq ak yu weex ak yu ñuul ak déedéet. Benn wëñ rek lay doon, te du doon wëñ goo xamante ne fas goo xamante ne gu diis gu lay sonal wala déedéet.
Sëñ Abdou Khadre, fas guy may xaalis am nga?
Waaw, fas yi su ma nee la fas gi day ubbi, dafa am na ñett la. Genn gi day dox ci rab, seytaane, cat. Genn gi day dox ci ubbiku, mooy fathu, nit ki nga xam ne day wut liggéey mënu koo am, wala nit ki nga xam ne dafa nekk ci bërëb ñu koy xeex, wala nit ki nga xamante ne dafa tëju lool. Genn gi ci loolu lay dox. Geneen gi day dox ci wàllum kaaraange, nit ki nga xam ne dañu ko liggéey, wa ilaa ñu sànni ko corde, wa ilaa ñu def ko loo xamante ne mënut a dem fenn. Loolu genn fas googu ci loolu lay dox. Ñetti fas yooyu moom tax mën naa la fas yi fas yu am solo la. Defe naa ne waa réew mi ak waa bitim réew xam nañ ko bu baax a baax. Waaw.
Mel ne vidéo bi passé moom nit ñi ràññee woon nan ko ci bu baax a baax. Lu jëm ci wàllum kii, maanaam nit ki nga xam ne si dañ koo liggéey ba pare, ba mu tëdd tawat wala mu am problème mu tànk, tànk bi néewi, xeet yu mel noonu, ñu sànni ko korto yooyu, ndax loolu fas gi mën na ci dara?
Waaw, fas yi même ku ñu sànni kortu, tànk yi neew yi di sotti dëtt, wala koo xam ne da ngay nekk ci place, boo duggee ci place bi rek sa tànk yi neew yi, boo génnee mu reesaat, wala koo xamante ne ci kër la lay dikkee, même boo duggee ci kër gi da ngay xuloo ak waa kër gi, wala da ngay xuloo ak sa borom kër, wala bureau bi nga nekk doo fa mën a toog, ci yooyu lay jëm. Fas gi am na fas gi ma lay wax ne la mooy dindi kortu cat ak yooyu noonu, kaaraange gi loolu rek lay dox. Waaw.
Fas gi sa ndigg nga koy takk wala sa tànk wala?
Sa ndigg nga koy takk, doo ko takk sa tànk, sa ndigg rek nga koy takk. Waaw, ku mu neex tamit mën naa boole ñetti fas yëpp ñu defarandoo ko, mu takk ko ci ndiggam.
Ah, ñett yëpp kenn mën na koo boole?
Ñett yëpp kenn mën na koo boole takk ko.
Muy kaaraange gi ubbi.
Muy kaaraange, du ubbiku, di cat ak rab ak seytaane ak yu mel noonu. Waaw.
Maanaam kon ndax cat gi tey bu ko nit takkee par exemple toj ko, ndax dana yomb? Comme daa am gàllaaj yoo xam léeg-léeg mën nga koo takk léegi bala ngaa dem sa kër sax mu yàqu ci yoon wi.
Waaw, fas yi nag li koy toj moom defe naa lu jafe la.
Li koy toj mooy jàpp ci néew di ko denc, jaagum néew di ko denc. Waaw, loolu rek moo koy toj. Waaye à part ça loolu amul lenn loo xam ne mën na koo toj.
Yaa ngi may tuddal léegi ay Niger ak Burkina ak réew yu mel noonu, ndax day tegtale ni Sëñ Abdou Khadre Bousso da nga toogaale nag ak xam-xam bu ñuul?
Waaw, waxoon nañ la ko fi, waxati la ko fi. Xam-xam moom amut bu ñuul, amut bu weex. Li mu bañ mooy xëm ma. Ndaw lu nekk war nga jug, su fekkente ne da nga bëgg a liggéey ci wàllum faj ak wàllum ñaan, war nga jug gëstu ji xam-xam ba am ca loo xamante ne maanaam képp ko liggéeyal du la yey, waaye da nga ko yey. La mu bëgg ci yow dana ko am, waaye yow du ne da ngay la nga bëgg ci moom rek muy xaalis wala leneen da nga ko am, bañ la mu bëgg moom amu ko. Loolu nit ku ne war naa am gàcce googu. Looloo taxoon nag ñu jug ginnaaw bi ñu jàngee li ñu war a jàng ci diine ak ci leneen ba noppi, ñu jug nag gëstu ji xam-xam. Loolu moo waraloon loolu. Te réew yooyu nag macha allah xam-xam ma nga fa ci wàllu xam-xam yëpp, xam-xam bu ñuul ak bu weex ak xam nga xam-xam bu ñuul boo ko tuddee Sénégal dañuy ragal, yaakaar ne lu garaaw la, fekke na du dara, luy dimbali nit ki ci ak dundam la rek. Waaw, mooy fànn yi nga xamante ne fànni garab la ak fànn yeneen yu demee noonu rek la. Loolu mooy xam-xam bu ñuul. Maanaam liy jë sunga fa ki reen ak yeneen yi fas yi yëpp ci xam-xam bu ñuul la. Waaye li jëm ci xaatim ak alxuraan ak yeneen yi mooy xam-xam bu leer. Loolu tax ñu naan xam-xam bu ñuul ak bu leer. Waaye boo ko tuddee Sénégal nag dañuy xaw a jaxasoo.
Xaw a tiit. Sëñ Abdou Khadre, ndax da nga faral di génneel nit maanaam sarax? Su ma nee sarax, comme am na ñoo xam dañuy bëgg a saraxe mais duñ xam lu muy saraxe.
Waaw, nit
sarax dafa laaj kenn ku ci ne nga xam sa rawxaan li mu laaj.
Nit ki nag kenn ku ci nekk dafa am rawxaanam lu mu laaj. Su fekkente ne gise ngeen ba xool ay mbiram, da nga xam li rawxaanam laaj, nga wax ko ko mu génneel ko boppam. Waaye ñun du ñooy gàddu sarax di ko génneel kenn, dañ lay wax nga génneel ko sa bopp.
Mais léeg-léeg comme ku nekk ay bitim réew xeet yooyu dina la woo nga toog fii génneloo ko sarax.
Waaw, ku nekk bitim réew su fekkee mënu koo génn mën nañ koo génneel. Su fekkee am na mbokkam yu nekk fii te mën ko koo génneel nag mooy li gën. Waaw, waaye su fekkee mënu koo génne, amul mbokkam yu mu ci doyloo, bu boobaa bu ñu ko joxee danañ ko génneel. Waaye nag jox ko ay mbokkam wa ilaa mu génneel ko boppam mooy li gën ci moom.
Bitim réew googu sax laay desandi, mooy suñu mbokk yi mudu mudu yi, ñi nga xam ne si dañuy yittewoo wàllum këyit ak xeet yooyu mu nekk seen soxla. Bi ma seqee yow jotaay waxoon nga ci, am na loo ci waxoon. Ndax mën nga ma cee dikkaatal?
Waaw, suñu mbokki mudu mudu yooyu nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum wut ay këyit ak jafe-jafe liggéey sonal leen lool, ndax ñi ma ciy woo di ma wax lu mel noonu bëri na lool. Waaye defe naa am naa ci aajo yu faj yu bëree bëri ci diggante bi. Loolu nag sant yàlla rek, yàlla rek a ñu ko may. Ñooñu nag incha allahu rabbi bu ñu jokkoo ak ñun am nañ ci solution bu gaaw boo xamante ne daar daar lañ koy wax. Képp koo xamante ne jëflante nañu ak yow te lañ la wax gisoo ko, bu soobee yàlla loo ñu jox woowaan ñu jox ñu delloo la ko.
Képp koo xam ne si dugalal na la xaalis.
Képp koo xam ne dugalal na ma xaalis, ñu jëflante te la ma la wax gisoo ko, bu soobee yàlla woowaat ma, ma delloo la sa xaalis. Waaw.
Loolu de leer na nañ.
Ci wàllu kayit, ci wàllu liggéey, ci wàllu wu mën a doon ci côté yooyu. Waaw, luñ ci man rek danañ la wax mën nañ ko, luñ mënul nag boo ñu woowee ñu ne la mënuñ ko.
Même bu fekkee ki nga xam ne si am nay këyit ba pare mais liggéey la mënut a am, muy déposé am xëy ak xeet yooyu mënu ko am.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy ami kayit, am sax fu baax, waaye liggéey lañ mënta am, dañuy war di déposé rek. Bu ñu leen jëlee ñaari fan, ñetteelu fan ba ñu bàyyiwaat leen. Loolu nag li koy waral mooy ñi ci ëpp cataleen sonal, ñii rabaleen sonal, ñii nag ay liggéey yu yàgg ci ñoom. Ndax Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne dañuy jàpp nit ñi di leen wuuj ak a nuut ak yooyu noonu, moo leen di jàpp ba seen yaram diis ba nga xam ne duñ mën dara, duñ mën a toog fenn ci benn bërëb. Loolu nag li koy aajo jàngoro jooju nag saafara moom mi ngi ci ñun ci kàttanu yàlla. Waaw.
Bu mu ci mën a doon même bu fekkee xam nga léeg-léeg dafa am ñoo xam ne dañuy nekk foofu bitim réew, tawat tëdd fa feebar xeet yu mel noonu. Te des fois surtout tawat yoo xam ne si bu fekkee ay hémorroïdes rek xeet yooyu sax mën nga ko yónnee garab ak yu mel noonu, mais ay tawat yoo xam ne mbirum def-def la ak wala yu mel noonu, yooyu pour nga dindi ko dëgg-dëgg fan nga ko mën a jaar?
Waaw, tawat yi nga xam ne mbirum def-def la moom ci liñ koy jaare mooy ci lu mel ni ki xalwatu, ndax dañuy def xalwatu yu am solo. Bu boobaa bu ñu waxtaanee am na jàngoro yoo xam ne xalwatu rek moo koy dindi. Tamit am na aajo yu mag yoo xam ne tamit xalwatu rek moo ko mën a dindi, ndax xalwatu dafa doon lu am solo, lu am njariñ ci doomu aadama bi. Dafa doon ñaan goo xamante ne lu yàlla du delloo la.
Mooy xalwa.
Waaw, xalwa bi dafa doon ñaan goo xam ne ñaan gu yàlla du delloo la, ndax ki koy def sent te gi muy àndal, sell sell gi muy àndal mooy tax yàlla du delloo ñaan googu. Waaw, ci loolu lañ koy jaaree.
Kon li ngay faral di dugg xalwa dana bari.
Waaw, dañuy faral di dugg xalwa lu bëree bëri. Waaw, dañuy faral di dugg xalwa lu bëree bëri ci kem aajo ji ñu nit ki wax rek. Su fekkee ne jar na dugg xalwa, ñu dugg xalwa. Su fekkee jëru ko nag, ñu xool yan yoon wu ñu ko jaaree.
Sëñ Abdou Khadir, moom ñaari point yoo xam ne si bëgg naa ñu taxawandi ci def ci waxtaan, muy lu jëm ci wàllum bayre ak lu jëm ci wàllum noob. Ñu njëkkee ci bayre bi. Bayre bu saf sàpp nga xam ne day taal nit ki, yëkkati nit ki, yokk yóbbu ko ci daraja joo xam ne si moom ci boppam xam na ne fii mu nekkoon, fi mu nekk ak fi mu jógee bokkul. Boobu ban façon bayre moo ko mën a may nit ki, ndax yor nga ko fa la yoroo?
Waaw, bayre boobu moom li ma la ci wax rek du génn fas yooyu may wax. Man daanaka ci bayre fas rek laa ci liggéey.
Kon bayre ci defar fas yi.
Ba fas yi dama ci defar bayre bu am solo, bu saf sap, moo xam bayre jigéen wala bayre góor, ndax dafa am ñoo xam ne bayre jigéen rek lañ bëgg, bëgguñu bayre góor. Am ñoo xam ne ñaar yëpp lañ bëgg, waaye ñaar yëpp lañ ciy defar.
Kon bayre am na séparation.
Am na séparation, am na bayre boo xam ne bayre jigéen rek, jigéen ñi rek ñoo lay topp.
Jigéen rek lay bëgg.
Waaw, jigéen rek ñoo lay bëgg topp la. Am na bayre boo xam ne nag ñëpp lay bëgg. Waaw, moo xam muy jigéen ñi ba ci mbindeef yi sax, buñ la gisee yow dañ lay sopp.
Léegi bu fekkee ci wàllum nopp, nopp boobu daal bari na ñuy wax daal, mais dëgg-dëgg def ko nag jafe na, ndax nit jàpp ko yombul, surtout moo xam muy góor la wala muy jigéen, góor ak góor sax dañuy noobante.
Waaw, góor ak góor dañuy noobante, jigéen ak jigéen dañuy noobante, borom kër ak kamisayel dañuy noobante, lu ci ne am na. Waaye noob nag dafa di lu jafe. Bari waaye na ñuy wax noob te xamuñu luy noob, ndax noob daa doon lu jafe.
Lan mooy noob?
Noob soo demee ci wàllum, boo demee Burkina, man defe naa foofu laa ko jànge. Boo demee Burkina am na benn sëriñ bu baax rek boo xamante ne jàngaloon nañu ci façon yu garaaw a garaaw yoo xamante ne ni ñu koy jëfandikoo, yenn yi ci sagaru sën yi rek lañ koy jëfandikoo, wala ci sagaru nit ki, maanaam moo xam yére bu mu sol wala ci kawaram wala ci leneen, wala am na ci yoo xam ne sax ci dàll rek, dàll boo fore ci mbedd mi, dàll càmmoñ wala ndajoor, ci nga koy defee nopp.
Même boo xamul borom daal.
Même boo xamul borom, fu mu mën a nekk rek. Waaw, nopp yooyu fu mu mën a nekk, moo korte ñooyam, fu mu mën a nekk dafa ko fa fekk.
Mais est-ce que ñoom seen nopp pour mu jàpp dana yàgg?
Waaw, nopp yooyu moo gën a efficace sax, mën naa la moo gën a gaaw ci jàpp nit ki. Mën naa la bu la jàppee sax dalay sonal ba sa yaram day diis foo toll, te nit ki lu mu la mën a wax ci àdduna danga ko nangul.
Même bu dee sëy bu neexoon ba mu yàgg neexatul sax.
Même bu dee sëy boo xamee ne dafa neexoon mu yàgg, ku nekk ak borom këram mu neex lool mu yàgg neexatul, wala ku nekk ak soxnaam mu neex lool, soxna yi soxna si di ko fitnaal lool, mu yaakaar ne nit ñee dox ci seen diggante lu ne mu koy yaakaar, mu ci am xel ñaar, bu ñu gisee bu soobee Yàlla incha allahu rabbi loolu dana saafaraw ci lu matul juróom-ñaari fan, dana saafaraw.
Moins de 7 jours.
Lu matul juróom-ñaari fan bu soobee Yàlla dana saafaraw incha allahu rabbi.
Macha allah sëñ Fallou. Beneen bi nag mooy fi may tëjee, mooy ci wàllum ngóora bi. Boobu moom spécial la. Mu mel ne boobu yor nga ci ay garab yoo xam xaw ma foo ko jëlee, Burkina nga ko jëlee, xaw ma Mali, xaw ma, mais daal yaa ngi ak ay garabu ngóora, te garabu ngóora fi tële bi sonal nit ñi.
Waaw, ngóora yi ma yor, garab yi ma yor moom diggante Burkina ak Gana laa ko jëlee. Yenn yi maa ngi ko jëlee Gana, maa ngi fa laa ko gëstoo xam ko. Yenn yi fa laa koy liggéeyloo sax, fa laa ko jëlee. Yenn yi Gana, Burkina laa ko jëlee. Waaye mu doon loo xamante ne lu efficace la, lu am solo. Moom su fekkente ne nit ki dafa toll ci dem ba nga xam ne bu toogee ak soxnaam sax wàcc, wa ilaa dana jaxasoo ak soxnaam, waaye maanaam dana am kattan waaye du génn dara. Xam nga loolu day am, dana am ñoo xamante ne seen yëf yi dana baax lool waaye duñ génn dara, duñ mën a génn dara. Am seen ndoxu man yu mooy jeex. Ñoo am xam na ñooñu fo mu bëri moo leen koy def. Ñi ci ëpp fo mu bëri, moo xam ñuy fo ak seen bopp wala ñuy fo ak fo mu bëri moo leen koy def. Ñooñu buñ dikkee ci ñun ci diggante bu gàtt, ci lu matul semaine lañ koy dindi, ak nu mu mën a mel ci côté boobu, lu matul semaine ci lañ koy dindi, incha allahu rabbi.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si daan na sëy ba mu yàgg, daan yëg boppam, mais dem na ba léegi benn sax mënatu ko am.
Waaw, bu dee ku mel noonu moom dañ koy traité, dafa am traitement, 14 jours lañ koy dindi, nga xam ne du jug carrément, dafa dem ba nga xamante ne même bu commencé woon a jug ba mu gis soxna ba soxna si toog rek mu delluwaat, ndax loolu day am. Am na ñoo xamante ne bu commencé jug ba ñu waaje kii rek day delluwaat. Loolu incha allahu rabbi bu ñëwee ci ñun 14 jours loolu day deñ ba set wicc, dootu ko gisati.
Mooy ki nga xam ne si moom mi ngi yëg boppam, waaye daa mënut a yàgg ci kaw soxnaam, nga xam ne bu defee benn rek moom balaa ñaar rek pare na.
Waaw, loolu tamit am nañ ci ay saafara yoo xamante ne yu daar daar la, yoo xamante ne yu rapide la sax. Bu boobaa Li ñu koy jox bu ko defee ci 3 fan yi, incha allahu rabbi, day yokk kàttanam, dana raxas deretam ba mu set wicc, dana yokk kàttanam ba ni mu ko bëggee woon di ko amee noonu, incha allahu rabbi. Kasaalika naka noonu tamit am nañ fi ay ndomba yoo xamante ne xutbaan yu lañ koy wax, ndomba yu raar yu jafe.
Waaw, ndomba gi ci laa bëggoon a ñëw sax, moom laa bëggoon a tëjee. Mu mel ne ndax yor nga xam nga sëriñ boo dem fii ne daanaka mooy la yor naa ndomba, mais ndomba yi am na différence nag, yaakaar naa bari na te bokkuñu. Ndax mën nga maa dikkal ci seen ndomba?
Waaw, sama ndomba moom ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañ ne ndombo gu efficace la. Waaw, mosuma koo jox ku ma woowu téléphone ne ma sëñ bi sant naa la, gërëm naa la.
Ci ndomb moom?
Ci ndombo yooyu noonu. Ndombo yi tey boo ko takkoon, nit dikk tooñ la, waaye daf lay tooñ nag, bëgg laa fitnaal, balaa agsi ci yow daanu. Waaw, balaa agsi ci yow daanu.
Jamono jii de loolu baax na ci.
Nit bëgg laa fitnaal, balaa agsi ci yow daanu. Moo xam muy waykat, musicien, moo xam muy mbër wala ku mu mën a doon rek, ndomba googu mooy li gën ci yow. Ndax jamono ji dafa toll, dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi dañuy tooñ ba noppi du mu waati. Bu ñu àggee foofu nag, dafa jaadu nit ki am gàndaay ba nga xam ne kenn du ko mënal dara.
Nga fagaru.
Nga fagaru.
Nga fagaru ci sa bopp. Lu mel ne am na solo parce que ndomba gi comme que day dox ci wàllum kaaraangeeg xeet yu mel noonu, moom dina am solo. Ndax mën nga maa dikkal ci dëgg dëgg liggéeyinu ndomba bi?
Waaw, liggéeyu ndomba yi moom ci 2 fan lañ koy liggéey. Liggéey bu metti la, dañ koy liggéey ci 2 fan te lépp ci guddi lay doon. Liggéey bu metti la. Ndomba yooyu ñu ngi koy xutbaan yu ndax diisaayam day yëkkati nit, da koy kaweel, da koy diisal, daf koy jox daraja joo xamante ne pour nga nit ñeme ko ba di ko def lenn li sax day jafe lool. Waaw, ndomb yooyu nag mooy li nga xamante ne mën naa ne mooy suñu foor dëgg dëgg sax.
Moom ndomba?
Moom ndomba googu noonu.
Ndax ndomba gi nekk sa foor?
Ndomba gi dama ko wóolu ba mu ëpp. Man dama ko wóolu ba mu ëpp, ndax xam naa lii ndomba gi yàgg koo def, gis ci résultat yu bëree bëree bëri. Ndomba gi fii ci réew mi laa ko gëstoo, diggante Casamance ak Bissau laa ko gëstoo. Ndomba gi day liggéey ci nit ki nga xam ne dañ ko tooñ ba ko ëpp doole. Mu ndomba gi day liggéey ci loolu. Day liggéey ci ki nga xamante ne day wut, day jug pour wuti dara, moo xam bunt bu mu mën a doon rek, bu àggee bu faggee, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, na ma ko bëggee dana ko amee noonu.
Macha allah, Cheikh Abdou Khadir Bousso, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. Waxtu wi dem nañu, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi bu beneen, incha allah.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla, di gërëm Yàlla, di sant mbooleem sénégalais yi, di leen wax koor ak jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.